Jàpp looloo tax sax mu jàpp ni nguur gu bees gi war na jël ay dogal yi nga xam ne dafay bokk ci luy aar gune taalibe yi. Seydi Gassama mooy directeur exécutif bi.
Réew mi mooy réewum jullit boo xam ne ndongo daara yi, ci anam yuy nekkee ci biir daara yi, anam bi ñuy dundee, gàcce bëri la ci askanu Sénégal. Damay faral di wax ne état Sénégal du mus a dem fenn ci àdduna ne moom day sàmm ak yelleefu doomu aadama tant que réglé wul problème mu daara yi. Moo tax ñu ngi encouragé gouvernement bu bees bi, président Bassirou Diomaye Faye, pour que moom ci boppam mu jóg dem gis kilifa diine yi, waxtaan ak ñoom pour que yéene bu mu am pour réformer daara yi, yéene boobu mun a egg, mu bañ a am ay résistance.
Bu ñu sukkandikoo ci kuréel yi nga xam ne dafay xeex ngir àq ak yelleefu doomu aadama, jàpp nañ ni lu ëpp ci taalibe yi ci biir réew mi la ñuy jógee ak ci réew yi ñu wër.
Abdourahmane Diallo. Ñenn ci ñu fare woon ci société civile bi itam ña nga woon tey ji ca Mbour, ànd ci ak waa ITIE ak i député. Ñoom nag li ñu bëgg moo di képp ku ñu tudd kon ci wàllu ressources naturelles yi fii nii ci réew mi te jaarul yoon, yoon daal di jëflante ak yow. Lël la bu ñu fa doon amal seen diggante ak USAID. Ndeye Mati Dieng.
Docteur Moustapha Fall di liggéey ci lépp lu laaleek wàllub yoon foofee ci ITIE, di xamle ni Sénégal bu moytuwul, li dal dëkk yu bari ci anam gi ñu yore ressources naturelles yi moom moo koy dal, maanaam guerre.
Buñ jëlee ci Afrique, am na rapport bu génne ne 50 milliards de dollars nee nañ at mu ne danañ ko ñàkk. Wax nañ ne sax daanaka buñ ko xaymaa mën na dem ba ci mille mille milliards. Te Sénégal am na pétrole, am na gaz, am na mine. Dëkk yu bëri wane nañ ne guerre bi dana am.
Ngir fàggu nag ci ger googee moo waral ba kuréel gi di USAID amal programme gu mu tuddee USAID saytu moomeel, mu ciy tàggat waa ITIE, député yi ak itam société civile bi. Mamadou Yoro Balde moom la ñu dénk boobee programme.
Projet la boo xam ne waa USAID ñoo ko financé, waaye dañuy liggéey ak waa société civile, mooy association yi ak organisation ak ONG yi nga xam ne ñoom ñoo basé wu fii ci Sénégal ngir xeex ger. Te loolu li koy waral mooy bu ñuy xeex ger ci wàllu mine, pétrole ak gaz, day waral xaalis ak koppar bi ñuy am ci pétrole, gaz ak mine dana njëriñ le plus de personnes.
Député yi nekk ci pencub ndaw réew mi ne dañoo war a xool ñi nga xamante ne dañoo laale ci wàllub ger jëm ci ressources naturelles yi, ñu daal di leen di tegi daan ba noppi itam teg ay loi yoo xamante ne kenn du ko mën a jéggi di def leneen. Abbas Fall.
Lépp loo xam ne rapport la, ay liggéey la yoo xam ne ay fonctionnaire u état du Sénégal def nañ ko, ñu siiwal ko, ñëpp xam ko. Ñu fexe ba ci milieu bi, domaine bi nga xam ne mooy milieu extractif bi, ñu fexe ba ñëpp ñi nga xam ne nekk nañ ci di ci liggéey ñu xam ñan lañu.
Société civile bi bëgg itam ñu daal di amal ab loi ngir sàmm kaaraange ñooñee ñu yooyu ay lanceur d'alerte, mu di ay boolekat, waaye itam beneen loi ca wet ga ngir yombal lépp luy xibaar bu dee bëgg nañu am ndam ci xeex ger. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Wàllu yoon itam tey jii doon nañ ko waxtaan ci ab colloque international ca université Alioune Diop bu Bambey, jëm nag ci yoon ni mu war a doxe ci diggante ñaari nit, ñaari civil, wala sax diggante nguur ak doomu aadama, ci mbir mu ñu duppee summa divisio. Babacar Diouf.
Colloque international bi dajale woon ñu seen xam-xam màcc lool ci wàllu droit lañu doon waxtaane lu ñuy woye summa divisio. Professeur Abdallah Cissé di ko faram-fàccee.
Tey dañ doon wax nu ñu tuddee ci distinction bu mag, xaaj bu mag bi am ci wàllu yoon. Ñii dañ naan xaaj bi mi ngi aju ci li nga xam ni mooy lijjanti diggante nit ak nit ak li nga xam ni mooy lijjanti diggante nit ak nguur. Lépp loo xam ni diggante nit ak nit la, dañ naan droit privé la. Su dee diggante nit ak nguur, ñu ni droit public la. Loolu lañ doon xool tey. Wante yemul rek ci loolu, dafa am itam diggante nit ak nit, moo ëmb ñaar yi, ak diggante nit ak boroomam.
Moom mi nekkoon fi premier recteur bu université Alioune Diop bu Bambey nee na nag posture droit bi de fi mu ne nii.
Di ci jàng, di ci tari, bunt la wala ab fenêtre kese la, wante dañuy soxla dugg ci këru yoon. Loolu la ñuy jéem a càmbar ba mokkal këru yoon nag, lépp ci nekk, lépp ci xaj. Et que na xam-xam gën a yaatu, gën a màcc, gën a xóot, ci ngay dégg xam lan moo fa am.
Coppite yooyu nag bokk na ci li tax département ingénierie juridique bu université Alioune Diop bu Bambey sumb bi colloque international. Professeur Mballo Thiam moo jiite département ingénierie juridique.
Booloo nan juriste yi, benn lan, benn sanc lan. Ça c'est et beneen bi, boo gisee ñi nekk ci panel bi, ñi organiser, ñi fesagum, ñu mag ñi lan ak ñu ndaw ñi. Et là day wane ni am na benn dialogue générationnel, dañu maanaam mën nanoo booloo. Boole nañ génération bu yàgg ak bu ndaw. Muy jeexatal bi aussi gëstu la, université dana war a gëstu.
Étudiants yi ak ñi nga xam ne ñooy yëngutu di droit yépp bokkoon ci colloque bi de, seen xel dal na ci waxtaan yi nu mu tëddee. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, ki yoon dal ci kawam fii nii ci réewum Sénégal moo di Djibril Aji Silla. Moom nag ab blogueur la bu fekk baax ci réewum Guinée. Démb lañ ko daan ci séjour irrégulier fii nii ci réew mi ba alamaan ko 10,000 ci xaalisu CFA. Gannaaw ba nag Interpol bu Guinée dañoo sàkk ci réewum Sénégal ñu andil leen ko. Loolee nag la maître Amadou Ali Kane, kenn ci ay avocat am, ne du yoon, te itam nag moom mile bu demee foofee ci réewum Guinée mën naa faa daal di jële ay jafe-jafe, tax mu daal di ci koy sàkku ci ministre de l'Intérieur ba ni am na ci yaakaar. Maître Amadou Ali Kane, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone bekk Mamadou Oumar Ba.
Convention contre la torture nga xam ne Sénégal ci la bokk, dafa ni waroo jël nit jébbal ko réew moo xamante ne njort nañu bu fa demee danañ ko torturer. Alors loolu boo ko defee nag, yow engagé nga sa responsabilité, mën na la topp comme complice de torture, te mën na la ko toppee ci àdduna bi yëpp, parce que dafa am compétence universelle. Ñaareel bi, dafa am convention également boo xam ne dafa aju ci statut des réfugiés, bu ne nit bu daw réew laqatu ci feneen, kenn waru ko jël delloo ko ci réew ma nga xamante ne moom la daw. Loolu itam ku ko def ina di nga engagé sa responsabilité, engagé aussi responsabilité sa état. Léegi nag, ci xibaar yu mujj yi ma jot, xamal nañ ma ne que kilifa yi, le ministre de l'Intérieur ci boppam joxe na ndigal pour que ñu surseoir, maanaam ñu ajandi delloo bi ñu wax dañ koy delloo Guinée. Léegi nag moom mu ngi fii ci biir police bi, génnagul fii. Waaye nag man li ma ragal mooy ñu jël ko jox ko beneen réew boo xamante ne bii moom xamu fa kenn, ba noppi réew moomu aussi nekk réew moo xamante ne mooy gën a yomb ci boobu ñooñu jox ko Guinée, ndaxte day nekk réew moo xamante ne du respecter droit de l'homme. Loolu laa ragal. Donc may woo kilifa yi ci loolu ñu bàyyi ci xel, xam ne itam bu fekkente ne jël nga ko jox ko beneen réew te nga xam ne réew moom nekk réew bu respecter droit de l'homme, bu demee loolu aussi du tee engagé nga sa responsabilité bopp, engagé nga sa responsabilité réew. Mën na la ci topp yow personnellement, mën ci topp sa réew également.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Kaderlo tali ya jóge Bambey Baba Garage dem ba Ngaay Mexe ak ba jóge kon Touba Toul jaar Kër Samba Kane utali Kër Ngana, yooye yépp kon ba fii kenn defaru ko. Naam ne itam nguur gi fi jóge daal dinañuy door liggéey ba, waaye nag dafa yeex loolu. Nag moo tax ba mouvement Carrefour Citoyen tey jii ngàbboon seenu bataaxal dem ba ca kon ministère des Transports terrestres bi nga xam si El Malick Ndiaye la ko nguur gu bees gi daal di dénk ngir fàttali ko, waaye itam mu jublu ci ni mu gënee gaaw. Massaer Ndiaye moom mooy yore kàddu mouvement Carrefour Citoyen, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg RFM.
Demoon nañ ministère des Infrastructures, dem bureau courrier pour déposer fa une lettre d'information boo xamante ni dañ ko doon déposer table ministre bi pour fàttali ko wala boog pour informer ko ci liggéey bi nga xamante ni nee nañu door nañ ko depuis le 19 mars. Def nañu lancement officiel yi en tout cas depuis le 19 mars 2022 ba nii may waxee yow, ñu am ci ay njàqare yoo xamante ni am na ci. Njàqare yi nag fi ñu ko teg mooy liggéey bi dafa yeex. Liggéey bi ba mu commencé ba tey, defe naa ni bu doon liggéey bu sérieux am na ci bu normal bi waroon naa egg ñeel yoon wi nga xamante ni moo jugee Bambey dem Baba Garage ak Baba Garage Touba Toul. Ginnaaw bi ko banque bi ñuy wax Badea financé, état wu Sénégal jox marché bi Chaban, benn entreprise boo xamante ni entreprise tunisienne la. Gis nañu liggéey yi dafa yéex lool. Beneen yoon bi nga xamante ni moo amoon, ñu ci doon wax ay fonds boo xamante ni fonds spécial la woon pour le désenclavement, jàpp diggante Baba Garage dem Ngaye Mékhé dem Jogo, boobu aussi ay lenteur lañ cay noté. Njàqare googu la ñu amoon moo taxoon tey ñu dem ministère des Infrastructures déposé ba lettre boo xamante ni li ma lay wax tënk nañ ci lépp. Li ñuy xaar ci moom mooy ñu accélérer liggéey bi, parce que liggéey bi moom xam nañ ni commencé comme état dañoo wax ni continuité la, nañu dem.
Jëm nag ci daanaka gox yu fasantikoo yu nekk ci réew mi, ci laali Bandel ñang taxaw.
Dakkal gi ñu dakkal liggéey bi ñeel projet d'extension phosphate wecce Ndendoori kat mu ngay tere nelaw étudiants yu bokk ci département bu Kanel la, ndax nag société bi gàllu phosphate yooyu le jëloon en charge seen ay dëkkuwaay ci mboolem diwaan yi nga xam ne ay université nga fa te doomu Kanel di fa jàngee. Gannaaw bi ñu dakkandalee seen liggéey, société bi xamal gaa ñi ne nekkatul en mesure ngir kon fayal leen location bi teg woon ci kawam. Abou Sall mooy njiitalu amical bi boole étudiants yi bokk ci département bu.
Dañu bind lettre d'expulsion. Après dañoo demoon Fouta, gis préfet bi, gis commission Ndendory Hunaare ak commission Orkadiéré. Ñu xamal leen les étudiants, leurs fils sont en train de souffrir dans les différentes universités, parce que SOMIVA moo ñu étudiants yi nekk sur les différentes universités ñu nekk Bambey, Ziguinchor.
Saint-Louis. Bu dee crise bi muy persister, ñun étudiants yi dañuy nekkaat ci dans la rue. Fu ñu nekk ni moom, tout est en urgence.
Gannaaw nag bi ñu dajeek gouverneur bu diwaanu Matam, askanu ñetti communes yi nga xam ni dañoo bañ koppar yi ñu leen proposé ngir mu doon ay indemnisation, ñiy exiger ñu indemniser leen ci anam bu mu waree, nee nañu noppi nañu kon toog ubbeeku ci waxtaan ba trouver solution. Jibi Diawara moo yore seen kàddu.
Ñun xeexuñu, dañu défendre suñ tool yi, toog ak ñun jéem a juboo ci benn point. Ñun dañu laaj 3 milliards pour indemnisation bi, ñoom dañoo bañ. Ñun ba léegi fu ñu nekk nii dañu ouvert dialogue, toog waxtaan mooy am solution.
Gannaaw étudiants yi, employés yi doon liggéey ci société ba, ñoom it menace mu ngi ci seen kaw, ndax nag bu pexe amul ci situation blocage bi société bi nekkee, ñoom it bu ñu moyanduwul ñu ñàkk seen liggéey. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci lanu Matam pour RFM.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu doore ko ak ay résultats championnat ca Europe, doore ko ak Angleterre.
Angleterre googee lañ koy daal di tàmbalee. Bu fekkee ni Klopp moom jotoon na tàggu li nga xam ne moom moo di équipe bi, mun nees nañoo wax ni équipe bi moom tàggu na itam li nga xam ne moom moo di titre bi, ndax mu ngi koy daal di gën a sori. Li ko waral moo di 29e journée bi, moom Liverpool dafa fekki woon Everton bu Idrissa Gana Gueye mi nga xam ne titulaire la woon. Moom Everton nag moo ko mujj daan 2 bal ci dara, mu amal ay conséquences yu fës ci wàllum classement bi. Daañ ci ñëw, waaye ci yeneen jogante yi ñu jàpp ni rek ki nga xamee ni moom moo di Manchester United itam dafa dalal kii di Sheffield United, daal di koy daan 4 bal ci 2. Ki nga xamee ni moom moo di Crystal Palace daan Newcastle mi mu dalaloon 2 bal ci dara, ak Bournemouth mi fekki woon Wolverhampton daan ko 1 bal ci dara. Ci wàllum classement bi kon, Arsenal daanaka mooy def opération bu baax, ndax ba tey mooy daal di des ci boppu classement bi, am 77 points. Liverpool moom yi ñu dóor 74 points lay daal di am, maanaam ñetti poñ léegi moo dox ci digganteem ak Arsenal. Waaye nag ki nga xam ne moom moo di Manchester City, moom mi nekk ci ñetteelu place bi, dana am ñaari match dabu yoo xam ne dana ko daal di am. Bu ci daal di amee ndam kon day daal di raw ki nga xam ne moom moo di Liverpool 6 poñ, rawee ki nga xam ne moo di Arsenal 3 poñ. Waaye moom mi le dana amal ëllëg benn ci yooyu match nga xam ne dina dox ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Brighton. Ca France itam ñu ngi doon doxal 29e journée bi. Lorient, Paris Saint-Germain moo ko fekk si daan ko 4 bal ci 2. Ñoom ñi nekk ci wàccaayu demi-finale Ligue des Champions ak doublé wu Mbappé ak Ousmane Dembélé. Monaco moom ci borom dalal Lille, daan ko 1 bal ci dara. Jeexal ko ca Italie, nga xam ne demi-finale retour Coppa Italia ñu ngi ko doon amal ci diggante Atalanta ak Fiorentina. Ci aller ba moom Fiorentina moo daanoon 1 bal ci dara, waaye nag ci retour gile nga xamee ni Atalanta daf ko daal di dëppandi, daan ko 4 bal ci 1. Kon bu ñu boole score yi muy 4 bal ci 2, Atalanta qualifié final, nara dox ci digganteem ak Juventus 15 mai bi ñu jëm ca Stade Olimpico bu Rome, ci kanamu président bile di Sergio Mattarella.
Europe la ñuy des ba tey ak Xavi mi yokk kon ab contrat am ak Barcelone.
Dafa daal di prolongé, moom mi nga xam ne ci digg saison bi xamle woon na ni déwén du doon entraîneur u FC Barcelone. Moom mi ne nag gannaaw waxtaan, rawatina gannaaw classico bi, mu daal di prolongé contrat am ba atum 2025. Loolu yi la daal di annoncé, rawatina ak club bi. Kon moom mi ancien milieu terrain bu FC Barcelone dina continuer aventure bi ak bile équipe de FC Barcelone ci atum 2025 gi ñu jëm, rawatina xëy na ak li nga xam ne moom moo di ay recrues. Fàttale ni ci atum 2021 la ñëwee woon ci boobule club. Ci at ba ca wala bokk 2021 googi sax doonoon na li nga xam ne moom moo di champion foofee ca Espagne.
Ñu wax ci judo ak championnat d'Afrique bi, Sénégal nekk bu baax a baax ci wàccaay gi.
Mu ngoog ak 45e édition li nga xam ne moom moo di championnat d'Afrique senior mi nga xam ne kon dina tàmbali 25 jëm 28 ci weeru avril gi fële ca Égypte, ca Caire. Sénégal nar ci participer, amal ci ay combattants ñu toll ci 14, muy compétition boo xam ne enjeu yi bëri na, rawatina place ci Jeux olympiques. Ñu teewlu ci Youssouf Bodian.
Bokk na ci ñu gën a fës ci délégation sénégalaise ci Caire, Mbagnick Ndiaye nekk champion d'Afrique en titre ci plus de 100 kilogrammes yi, ki am ñetti médaille d'or continental, amoon médaille d'argent mars bi weesu ci Jeux africains yi ci Ghana. Mbagnick Ndiaye kon mën na am tikem ngir qualifier ci Jeux olympiques Paris 2024 su fekkee ne kon moo jël place bu njëkk bi ci catégorie am foofule ca Caire. Di résultat buy arrangé lool kii di Abdourahmane Diao ci plus de 90 kilogrammes yi, ndax moom mi amoon médaille d'argent ci Jeux africains yi mën na kon jéem a qualifié wu ci JO Paris 2024 yi jarale ko ci quota bu Afrique.
Bokk na tamit ci chance de médaille bu Sénégal ca Caire, Libaas Ndiaye nekkoon médaille d'argent ci moins 100 kilogrammes yi ci championnat d'Afrique yi weesu ci atum 2023 ca Casablanca. Ñu mën a lim tamit Saliou Ndiaye, nekk rakk ci Mbagnick, ci moins 81 kilogrammes yi, mu amoon médaille de bronze ci championnat d'Afrique 2021 ak 2017. Ci jigéen ñi, Monica Sagna, plus de 78 kilogrammes, am médaille d'or ci Jeux africains yu mujj yi. Moom it am na chance ngir qualifié wu ci JO yi. Mu war a jaar kon ci performance bu baax ca Caire, moom mi nga xamante ne jamono yi mooy numéro 2 ci Afrique ci catégorie am. Sëram di Georgette Sagna, moom mi amoon médaille de bronze ci Jeux africains yi, moom it na teewal Sénégal ci championnat d'Afrique yi. Lu toll ci 94 athlètes méngoo ak 49 góor ak 45 jigéen ñooy bokk kon ci 45e édition yu championnat d'Afrique judo ca Caire. Li tax kon lim bu takku boobule mooy ni ñu amalee compétition bi jamono ji nga xamante ni kon lu ëpp tuuti 2 weer moo nekk suñu diggante ak Jeux olympiques Paris 2024.
Jaajëf Youssouf Bodian. Pape Malick, ñu daanele kon ak jeu de dame, Sénégal du ca bokk.
Du bokk ci championnat du monde yi nga xam ne ñu ngi koy waajal, ñu jàpp ko 1 fan jëm 8 fan ci weeru mai gi fële ca Portugal. Ki nga xam ne nag moom moo di président fédération bi moo daal di xamle ni boobule équipe nationale du cay daal di bokk gannaaw message bi mu jot jóge ci ministère. Dellu si na ci téléphone rajo Futurs Médias, indi ay leeral ci li nga xam ne moom moo di forfait boobu, ñu teewlu ko.
Ñun, lettre bi ñu bind nañ dañ ne mënuñoo jël suñu compétition bi ci arbitrage bi. Dañ ne ñu da ngeen a tardé déposé seen fiche technique. Non, tardé wuñu, suñu fiche déposé nañ ko avant le 31 décembre, mais boobu championnat du monde bi ñu ngi ko waroon jouer République dominicaine. Entre temps affaire yi évolué parce que dafa sori, billet yi cher, un billet à 2 millions 800 francs, boo bëgg yóbbu cinq personnes, c'est compliqué. Finalement on a dit que donc on vous retire cette compétition là pour vous faire partir en France pour faire 8 jours à Bourges. Une compétition boo xam ne dafa waroon am le 22 bi la waroon commencer lundi passé ba le 28 prochain. Ñu def lépp, def dugal nañ suñu visa, dugal nañ suñu demande de visa, def lépp, mais malheureusement changement de régime bi, passation de service yi am, fexe na ba lettre yi waroon dem consul de France tardé, ba finalement ambassade de France convoqué wuñu pour ñu mën déposer suñu ay visa. Bon, ñun nag ñu ne bon, comme que dematuñu en France léegi te déposé wu nañ depuis le mois de février aussi pour wax leen ne que compétition bi amatul République dominicaine mais Portugal lay am, pourquoi pas le budget bi war na yóbbu France ñu jox ñu ko, ñu dem jouer championnat du monde. Malheureusement ministre bind nañu, nee nañu daal bon, nekkul ci arbitrage bi, te aussi au niveau de la DAGE xamal nañu ne xaalis amul. Bon, loolu tax daal Sénégal demul. Muy lu njëkk nag lu am quand même ci équipe nationale Sénégal du jeu de dame. Amee forfait bi, liñ leen li ma mujjee wax ak ñoom la veille, avec wax ko ak directeur de la haute compétition, wax ko ak le directeur de cabinet du ministre, mooy dimbali leen ñu sur le plan administratif ñu am suñuy visa. Bu ko defee man ji comme ñaata yoon laa jël en charge compétition, ñaata yoon la yeneen Sénégal yi ñëw jàppale ñu pour ñoom jouer ji. Donc mais malheureusement biñ ma nee kat jàppale ñu administrativement pour ñu mën am suñu ay visa, on m'a fait comprendre la ci ëllëg sa le 22 ñu envoyé ma lettre ne ma kat la compétition là kenn jëlu ko en charge, donc le ministère da ciy génne loxoom ba mu set ci wicc. Bon, loolu mooy problème bi.
Mu doonoon Adama Gueye, président fédération kon bu jeu de dame, gannaaw forfait googe ñu amal ci championnat du monde yooyu ñuy amal ca Portugal.
Cant ngërëm ñeel na.